Kay borom social kilifa diine nañu waaw Abdou Karim bi mi ci mboor man nga dama lay woy jàmbaari Seexul Xadiim balay sa bëri Sëriñ Mbàkke Maaram góor ga demal Gabon jaar ma yombe jaar biti moom mi sa Cheikh Ibrahima Fall isa jéem Fatim benn la suka ba ngoone jeey waaw Abdou Karim mii may way ne war naa la ciis gii nga ne man nga dégg maa la mag waaye maa la gën ci réew mi ne ku dégg sama waa ji Abdou Karim lu mën a ñàkk xëy na Yaasin Sadio ajam ci bala boos ba nga dem nag sama waa ji.
10 000 yi ma jox après Dinaa wecce ku joxoon ñu wàccee naa la.
Bay si ma jigéen boor al ma jigéen boor ko yaay ci jaay Allah.
Nuyu ku si ne si turam ak santam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal tamit sunu kilifa diine yi ñëpp, di ñaanal sunu waajur Alaaji Mbese Seck ak njabootu Alaaji Mbese Seck ak samay xarit ak samay mbokk ak yëpp. Tey fas yéene waxtaan ak waa Thiès. Lii day am jamono yoo xamante ni bu Thiès musaana toll fii, sama waajur da daan woo ñëpp toog waxtaan ak ñoom. Ba Senghor ba muy ne premier maire Thiès, sama waajur moo ko indi teg ko fii, ba ci Ousmane Ngom, ñoom ñëpp ñu tuddante doom. Kon tamit bu Thiès tolloo fii, jot na ñu toog waxtaan ak waa Thiès. Li ñuy def nag, dañ see am ndigal. Danoo dem sëñ Mountakha Bassirou, toog waxtaan ak moom, ni ko ñun kat la sunu baay yoroon lan bëgg a yeesalaat, dekkalaat ko. Moo waral muy dekkal cosaan. Sëriñ Mountakha Bassirou ni ma képp kuy nit ku baax dina la si fekk si sa digg si am ndam bu soobee Yàlla. Sa boobu ba léegi ay gor rek ñoo ànd ak man. Ñi ànd ak man dan maa jàpp rek sa Yàlla tax. Bu ma limee mun naa jum. Ma jóge fa dem Tiwaawan, gis sëñ May Sy Mansour. La ma sëñ Muntaxa waxoon mu wax ma ko ba pare boole maag taawam muy sëñ Maodo. Sëriñ Maodo defal na ma loo xamante ni musu ko defal kenn. Xam ni sëriñ si bu ñu téyee kurus àjjuma 5 heures, bu ñu xasee ba téye kurus, kenn ku mës a ñëw du la recevoir. Ba ma nee salaamaaleykum, ñëw si kër ga, sëñ bi dégg sama baat, dafa bàyyi wedd ni ma lii yow rek laa ko defal, parce que dama laa jàppee comme rakk ji ma bokkal ndey ak baay. Sa waajur moo ma boole, ma fas yéene laa téye, moom moo taxal kii représentant la muy yebal ko. Kon nag ba mu fi ñëwee, dani ma foog nga toog sama wet, mu jox ma cër googu. Njaasaan su ma fa demee, xalifa bi buy génn danaan ma jiital protocole bi, bañ na ba teleem la fi yebal, muy soxna muy Serigne Cheikh Kounta, soxna Bintu Kounta, waa Njaasaan gépp. Ma fan naa ba fa lay gàmbu am ak ñoom wëllëre. Cere ba bii gàmbu gi passé, xalifa bi daf maa woo di ma kaay toog sama wet, sa baay nii la ko doon defee, parce que sama baay moo nekkoon ministre conseiller si Léopold Sédar Senghor ba si Abdou Diouf. Mu ni ko dama bëgg këru diine yëpp ma yor seen kàddu. Alaaji Abdou fii ñëw na fi, fanaan na fi. Serigne Fallou Mbacké fii la daan dal. Serigne Saliou, Serigne Abdoulaye ñëpp, Serigne Saliou Touré fii la njëkk a wàcc. Sama waajur moo ko jëlee kot indi ko fii 1980. Imam Matar Gueye nekkoon ci jumaa ji magal sama waajur ni jàkka ji kat war nañ faa teg ku bees. Moo jëli Serigne Saliou Touré indi ko fii, dalal ko kër Pa Alaaji Modou Ka, mu nekk ko fee. Mu nekk kër sëñ Bassirou la woon. Sëñ Bassirou moom moo woon foofu. Serigne Moustapha Bassirou, sama papa moo ne premier taalibe sëñ Moustapha Bassirou. Ñun ñu dëkkoon Gosaas, sëñ Bassirou yar sama papa. Cheikh Yérim Nubaan moo fi indi sama papa ak sëñ Fallou. Mu ni ko ginnaaw nekk ngeen murit, léegi damaa bëgg ngeen may ma kenn. Loolu moo waral mu jël Baye Cheikh Seck jox ko fa mu nekk xaadim. Kon tamit ñoo ngi sant Yàlla, di gërëm sëriñ si ñëw, di gërëm Ñëpp fàttewuñu kenn. Bis bi nag li ko waral mooy Thiès, président Macky Sall war na fi ñëw le 6, le 7, le 8, am fi 4 fan. Boobu ba léegi danoo toog di seetaan, dëkk bi doy waar, dëkk bi metti, xale yi di gën di sàkku. Thiès boo xoolee ñetti métier moo fi am: jaay café Touba, raxas oto, dawal Jakarta. Ñaata usine moo nu wër? Usine yi amul benn xale tey jii bu ci liggéey. Ñun waa Thiès amunoo problème ak président Macky Sall. Dama ko bëgg a leeral, ñun amunoo problème ak président Macky Sall. Ñun boo gisee ñu doon opposé wu di dem yeneen parti, parce que président Macky Sall, est-ce que dëgg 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 am na mooy ñu ko teewal Thiès, ñu jubóo xale yi, bëri mbër yi bu ñuy bëri pour nu jot mooy si mooy ñi fi Macky Sall teg problème la. Ah, duñu gis kenn, muy téer yi, muy jàngkat yi, muy ñëpp. Xale yi ñoom danoo dem ba ñoom ak ñoom danoo am benn ennemi boo nekk seen biir. Sa loolu boo ko bu ñu koy def si président Macky Sall si lay gën a metti. Loolu moo waral muy perte Thiès, parce que ñoom woote nañu ñoom li lu tax ñoom ñuy perte Thiès, parce que lii tax ñoom ñuy perte Thiès, parce que dañoo yëgul xale yi. Man am naa 35 yoo xam ne yëpp dañ ma ko parrainé. Sama chaque jour 3 heures du matin, 4 heures du matin, fii ñi fi nekk ñëpp ñëw nañu, musiciens yi, théâtre kat yi, footballeurs yi, lamb, mécaniciens yi, waa Reva Serigne Saliou mi moom mooy représenté Thiès. Màggal gi bu jotee ñëpp dañuy màggali, moom mu toog fi, moom ak ay mbokkam yi, ku paan ñu lay dépanner gratuitement. Ren danoo dugg fu ne, amul kenn kun mun a jot. Man maa mujj ànd ak ñoom jëndal leen nag, ni leen am toog leen fii ngeen liggéey. Gàmmu Tiwaawan gi ñu koy def noonu. Sëñ Saliou fi ne bu nee màggal gi des 3 fan moo soo dootuñu lekkati, ñëpp tëj seeni bunt. Ñuy lancer appel président de la République, 3 fan yi fi am ñu fexee gisanteeg moom. Sunu jigéen ñii, sunu jeunes yi, ay groupement lañ yor, yor ay mbootaay. Tey jii fa nekk di fa faj ay buumu gàcce, ñoom ñëpp danoo dumuy woon. Sëñ bi nag jox ma ndigal ni ma sa baay mu sa tàggoo ak nguur. Ñun ñëwunu pour bokk APR, ñëwunu pour contre kenn. Li ñu bëgg mooy la ko nu ko sunu baay daan defee ñu defee ko ko, mooy jege président de la République en tant que njiitu réew, di ko conseil li dëkk bi di dund tamit ñu koy wax. Loolu moom moo waral tey jii ñu woote. Bu soobee Yàlla di leen gisanteeg moom. Président bi fi ñëwee, bëgg naa bu ni gisanteeg moom tey jii responsable yi ñëpp ku ci ne toog, parce que kenn ku ci ne jàmbaar la. Tey jii bu ku feebar ñii ñoo ci mën, ku am problème ñoom ñoo ci mën, bu jàng amee ñoom ñoo ci mën. Kon tamit Thiès ñun kenn duñu tànnal, ñun ñooy tànnal suñu bopp. Fii am na njiit yoo xamante ni tey jii bu leen mayoon chance, Thiès mun na changer. Loolu nag moom moo waral ñun ñuy wax nguuru Macky Sall, ñun waa Thiès gisuñu suñu bopp, sérieusement parlé gisuñu suñu bopp, parce que tey jii amul kenn ku toog mu ni tey jii am naa ci nguuru Macky Sall dara. Entrepreneur yaa ngi nii, amuñu benn marché buñ ci gagné. Mécaniciens yi léegi ñoom doonoo tardé, parce que lan la léegi ay machines ñooy liggéey. Tey dafa jot tamit ñu solaat suñuy dàll, toog bokk ndey bokk baay, ñëw waxtaan ak président, wax ko luy dëkk ni ko danoo bëgg ñu ñuy fal, ñun ñuy tànnal suñu bopp. Élection maire yi di ñëw, ñun ñu tànnal suñu bopp, kenn bañ ñoo tànnal. Fii du Macky Sall moo koy réglé, du Sonko moo koy réglé, du kenn. Ñun ñi dëkk Thiès ñun ñooy réglé suñu problème. Kon nag nan ànd ànd ngor, fas yéene naa dugg ci làng ji, fas yéene ànd ak yéen, ñu ànd liggéey dëkk bi changé. Bu fekkee nar naa am dara sa du ma ko bokk ak waa Thiès, Yàlla bu ma ko am. Loolu moo ne sama kàddu. Ñaar si laay tëjee. Sama papa Abdou Diouf dafa ko woo ba mu ñëw, yëkkati 1 milliard jox ko, ni ko dama bëgg nga liggéey, parce que ñi ngay àndal ñëpp ay liggéeykat lañu, ay Karim Fall ak ñoom Juga Kebe ñëpp. Sama papa jël xaalis boobu jox ko sëñ Moustapha Bassirou, ni ko man taalibe laa bëgg a doon, damaa bëgg ngeen may yónni, may alaaj Abdou di ma yónni, ma nekk seen taalibe. Su ma amee ay milliards du ngeen ma du ma leen liggéeyal. Serigne Cheikh Tidiane Sy jox ko 52 millions, ni ko damaa bëgg nga séddale ko. Sama papa di ko séddale, di ko séddale ba lépp jeex sama kanam. Sama benn mag ni ko waa doo jël 10 millions? Mu ni bëgguma sëñ bi gën maa gore, samay doom jub laa leen di jàngal. Kon tamit kuy Abdou Karim Fall di sa turandoo dew ma fa, ku gis 1 milliard demunu fa, ku gis yi. Kon tamit ñun ndong ñun tamit kon du ñu sàcc, du ñu sàcc, du ñu wax. Di ñaan waa Thiès ñu joxante loxo, bokk ndey bokk baay, fas yéene jege président, parce que moom la fi Yàlla teg. Moment yi moom la fi Yàlla teg. Ñun ñëpp danoo réeroo. Ginnaaw kilifa yi jox nañu ndigal, ñu ngi ñaan bu fi ñëwee ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, dimbali waa Thiès.